Di leen sant, di nuyu porte-parole bi, di nuyu aussi sunu papa, sunu xarit Cheikh Assou Faye, di gërëm chef de service yi ci seen présence massive, mais aussi ci engagement yi ngeen jël pour ñu réussir 74e édition Magal Darou Mouhty bi nga xam ni ci début bi porte-parole bi wax na lu ko wundu, mooy daje bi borom Daaru daje borom Touba bi mu jógee Gabon fële ci Ndar. Ñu koy célébrer 74 at muy ñu koy célébrer ren. Ñu bëgg mu nekk organisation bu mucc ayib. Moo tax le 22 mars bii passé, préfet département Kébémer organisé na CDD. Conclusion yooyu ñu fa tënkoon moom la sous-préfet liir tey. Chef de service yi ñëwaat daal di feddali, mooy réitérer lu ñu waxoon keroog ni bëgg nañ jëlee engagement pour réussir édition bi. Yi si gën a am solo nag mooy li ñu wax AGEROUTE war na ko def si dëkk bi. Duma lim yëpp, waaye li si gën a am solo mooy ñaari boulevard yi nga xam ne dañ ko war a def Daaru Muxti, te AGEROUTE wax ni projet boobu jël nañ ko jox ko Promovilles bi nga xam ne engagé wu na pour def ko Daaru Muxti. Xanaa yokk si rek ni yoon bi nga xam ne mooy Ndoyeen Warak aussi, si année 2018 bi aussi AGEROUTE engagé wu na pour defar ko. Li si des, suñu duggee si volet assainissement wala Sénélec d'abord. Sénélec, defe naa ni dafa am ay secteurs yoo xam ne ay secteurs clés lañ pour organiser événement yi mel nii, te Sénélec ci la bokk. Te ñoom engagé wu nañ pendant un mois, bu neexee Yàlla, délestage du am si Darou Mouhty. Xëy na chef de secteur bi wax na ko, nee na risque zéro amul fenn, waaye ñoom dinañ def seen kem kattan ba loolu ñu respecté ko. Di ñaax rek population yi nga xam ne dañ def ay demande wala dañu bëgg a def ay demande, ñu teel ko def, comme ça Senelec mën leen a brancher ñoom ñëpp balaa màggal bee ñëw. Suñ demee si volet assainissement, assainissement engagé wu nañ pour réparation forage yi. Wax naa léegi nii du tere même ñoom suñu engagé woo dinañ saisir directeur général OFOR et mieux encore dinañ saisir ministre de l'hydraulique pour loolu nga xam doléance yi nga xam ne dinañ leen bind lettre fàttali leen ko, ñu jox leen ko, ñu joxe instruction pour ñu mën ko def balaa màggal gi. Surtout loolu moo si gën a am solo. Doon naa wax aussi ni de 2015 am na ay problèmes yu fi amoon si côté ndox, ba porte-parole bi jotoon na ko wax si presse bi, mais ban si jógee ba tey defe naa ni hydraulique ñi ngi def ay effort pour que problème mu ndox bu mu ñàkk a am fii si Daaru Muxti. Ñu ñaan Yàlla rek mu continuer ba problème ndox yi fi daan am yëpp yëpp ñu fàtte ko, ak réalisation F4 bi nga xam ni dina am 500 mètres cubes de capacité. Si côté santé, comité d'organisation bi souhaité woon nañu renforcer personnel bi, indi ay spécialistes lu jëm lu demee ni que ay pédiatre, cardiologue ak gynécologue pour renforcer équipe médicale bu fi nekk. Loolu dégg nañ ko te dinañ ko jottali ministre de la santé si lu mu gën a gaaw, mais aussi ñu prépositionné fii neuf ambulances. Loolu, comme ni ko chef de service régional bu brigade hygiène waxee bi fi représenté médecin chef, loolu aussi ñoom engagé wu nañ pour def ko. Côté hygiène, service d'hygiène aussi am na solo trop ci événement yu mel nii. Loolu defe naa ni je ne cesserai de le dire, ñoom ak maire yi, UCG ak même le service du commerce dinañ def lépp lu war ci contrôle ak aussi désinfection, désinsectisation site yi nga xam ni nit ñi dañ fay dëkk, pour que benn gàllankoor bañ leen a fekk ci liñ fi toog pendant màggal bi. Bi si des mooy Croix-Rouge aussi soxla nañ 25 éléments yu fi war a teew, comme ni ma ko waxee léegi ci tubaab. Éléments yooyu dinañ fexe ñu jógee Louga ak Kébémer pour ñëw jàppale région médicale ci activités yi ñu fiy def. Di beral aussi remerciement waa élevage yi nga xam ne li ñu leen sant fii mooy ñuy contrôler abattage bi, mais aussi xaj yi nga xam ni bëgguñu sax ñu koy waxee noonu, dañuy taxawaalu, ñu xool nu la leen faagagale. Loolu yëpp nag di ñaan maire bi mu jàppale leen si, mais aussi ñun dinañu saisir ministre de l'élevage pour matériel yi nga xam ni Mooy yelloo pour loolu ñu mën koo def. Xanaa di wax tamit ni gendarmerie côté sécurité ak sapeur pompier, ñoom aussi jël nañ engagement déployer ay forces yu doy sëkk ci dëkk bi pour ñu assurer sécurité pèlerin yi ci événement bi. Mieux encore, gendarmerie dina def benn lu ñuy wax plan de circulation en rapport avec le sous-préfet et la mairie et le comité d'organisation ak xale yi nga xam ne dañ leen war a jàppale aussi pour ñu assurer sécurité pèlerin yi fii ci dëkk bi ci durant màggal bi. Te li ñu ci gën a ràññee mooy jaaykat yi nga xam ne dañuy nekk ci wetu kër sëriñ bi ak ci jumaa bi, ñu fexe ba foofu kenn du fa toog, comme ça ñu mën a permettre ñi nga xam dañuy ñëw pour ziyaare si ñu def ko ci condition yu am solo. Defe naa ni loolu lañ amoon lu muy wax, di ci yokk rek engagement yi fi CMU jël ak Poste ak Sonatel pour améliorer, surtout côté Sonatel, disposition yi ñu war a jël pour que 4G bi ñu mën ko installer, pour que sunu mbokk presse bi mën a def seen liggéey comme ni mu waree, ak tamit sécurité alimentaire comme ni ñu ko amee habitude di def, ñoom aussi dinañ ko def pour dund gi nga xam ni war na si kii bi mu doon participation état, ndax mënuñu def lépp, waaye li ñu si war a def te dañ ko daan def, dañ ko reconduire si anam yu doy sëkk. Sur ce, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla màggal bi dàq si màggal yi fi jaar yëpp, di ñaan chef de service yi rek engagement yi ñu fi jël ñu teel si jug, ndax temps bi gàtt na par rapport ak temps bi ñu daan def CRD bi. Daan nañ am un mois, mais cette fois-ci daanaka 3 semaines la ñu am, ëpp ko lool. Ñu ku nekk rek xar sa tànk tubéy, ñu xam ni comme ni ko gouverneur amee habitude di wax ni liggéey bi tey lay commencé. Xam naa ne sax commencé na bu yàgg, mais waxin la pour ñu réussir édition 2018 bi muy 74e édition. Loolu laa amoon li may wax. Asalaamaaleykum, je vous remercie de votre attention.
Wallahi taala wa barakaatuhu. Gouverneur, ñoo ngi gën a feddali suñuy nuyoo, di nga may nu nuyu Sëriñ Cheikh Astou Faye, nuyuwaat ko, waaye gën a feddali suñuy cant ci moom, ndax jataay bi yàgg na, waaye xam na ne boppam lay liggéeyal. Boppam lay liggéeyal mooy Sëriñ Abbas jox na ko aw sas, te day wax ne du garab yi, du suuf si, lu jëm ci nit ñi moo tax. Nit nag bu xamee la ko tax a jóg, xam la mu moom, bu ci sonn moom du ko yëg. Kon ñu ngi sant bu baax, ñaan Yàlla sunu boroom mu gën laa may wér ak kattan, ndax taxawaay bi nga am nga gën ko mën a taxawee, moo xam ci kër borom Daaru Muxti gépp la de, waaye ci kër soxna Marème Balla. Yàlla kattanal la te may la xéewal, sutura soo xam ne noo ko bëggee rek loolu nga koy defee. Te loolu gëm naa ne li ma wax bu doon ab lettre, Sëriñ Abbas dina ko signé. Gouverneur, sant nañu bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne li ma wax ci sëriñ bi léegi yàgg na, waaye lu baax boo ci nekkee doo ko yëg, ndax la tax nga di ko def, yéene ji ngay jiital ba di ko def, loolu mooy tax li la yëngal ba nga di ko def moo tax. Li tax ngeen jóge Louga, ñenn ñu jóge Kébémer, fekk si ñu nekk Darou Mouhty, ñu ànd liggéey bi, yéene jooju ak pas-pas bi leen tax a jóg, loolu moo tax ñu yëg coono bi. Nii itam nag loolu moo tax ñu yëg ne mboolem kàddu yi ñu fi yëkkati, te lenn lu ci nekk am pas-pas defar rek moo tax ñu di ko yëkkati. Kenn ku ne wone ne incha Allah lu ma daan def dinaa ko def, dinaa ko yëgal samay kilifa su fekkee ne weesu na ma. Loolu mu nekk loo xam ne bu ci dara dolikuwutoo di doy nañu, ndax mbir mi dafa nekk loo xam ne kenn ku ci nekk da nga cee war a barkeelu, waaye gëm nañ ne sunu borom dina ko jagal. Waaye muy jagal mbirum ni waaju baax nga dugal ci sa loxo ñu boole la ca, loolu dafa am solo, ndax loolu lépp taarix da koy nettali. Benn ñaareel ba itam mooy nit ki dana ko jariñoo tey ak ëllëg. Te gis nañu bu baax ni nga xam ne ni nga taxawee jataay bi, ni nga ko jiitee ak ni nga xam ne moo ni nga ko tëjee, te mu nekk loo xam ne rafetlu nañ ko lool. Te defe naa ne préfet Kébémer ak sous-préfet ak gouverneur, ñoom ñëpp xam nañ ne li nga xam ne liggéey nga ko, liggéey bu rafet la. Yàlla mi nga xam ne nag moo mën a sàmm, Yàlla na la sàmm te dolli la kattan Dolli la itam nag ak yëkkatiku ba nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéey ci réew mi, sunu borom gën la cee may ay ndam. Te nag loolu itam buñ ko dee wax, du ñu fàtte mukk ki nga xam ne moo di président de la république, ndax lépp lu ci waay di def lu nekk, su fekkoon ne du woon moom, duñ ko def. Ndax it mooy ki nga xam ne mooy borom kër gi, moo leen di liggéeyloo, mooy ki nga xam ne kii itam moom la ñuy déglu ay xalaatam. Kon nag jàpp nañ ne li nga xam ne njaboot gaa ngi koy def, ñun bu ñu toogee fii xam nañu ne xalaati sëñ Abbas la ñuy indi, bëgg-bëggu sëñ Abbas la ñuy wut, waaye ci wet gi ci desit gëm nañ ne yéen itam noonu ngeen di liggéeyee, ndax loolu mooy tax ñu xam ne président moom li ngeen di def jubu na ko, ministère yi dox seen digganteeg moom it jubu na leen. Loolu moo tax ñu ngeen mën koo defee noonu. Kon moom itam faw ñu sant ko, gërëm ko, gërëm ñi nga xam ne mooy ñi nekk ci ginnaaw premier ministre ñoom ñëpp. Te ngërëm li defuñu ko rek ngir yaakaar ne suñ ko waxee dina yombal lii ñëw ci kanam, déedéet. Lii ma wax moo tax pas-pas bi nga xam ne moo nu fi dajale, te kenn ku ci nekk ñëw teew ngir bëgg wane sa Pastef, loolu la ñu xam ne mën naa defar lépp. Ndax kenn ku ci ne li nga wax su fekkoon ne loo mën a daal di sottal ci saasi la dana sotti, waaye nag Yàlla mi nga xam ne moom lu yomb moo koy yombal, te lu am mooma ñoo ngi koy ñaan kenn ku ci nekk yéen a jëng am mu taxaw ci ba àggale ko. Bis bi nag di bisu borom Daaru Muxti ak Serigne Touba. Wax naa keroog ci CDD bi, ma ne leen naka jekk ku fi nekkal Serigne Touba rek, ki fi nekkal borom Daaru Muxti daf la yëgal ne la ñi ngi réunion bi nga xam ne moo jëm ci màggaluk Daaru Muxti. Noonu la ñu ko defee ak Serigne Mountakha ren jile ci CDD bi ak ci CRD bi yëpp. Ndax fii moom li fi nekk mooy ndigal moo fiy wéy. Daaru Muxti ndigal moo ko sos, ñi fi nekk ci ndigal la ñuy wéy, njaboot gi benn baat la ñu am, Serigne Abbas moo ko yor. Kon loolu mooy li nga xam ne waxtu wu nekk bu ñu fi teewee war nañ ko yeesalaat ci boppi nit ñi. Mu nekk bis boo xam ne bii fii lañ koy defee ci Daaru Muxti, waaye yoonu murit yëpp a ko bokk. Fii lañ koy defee ci Daaru Muxti, waaye jullit yëpp a ko bokk. Ndax Serigne Touba dafa yaataloon mbiram boole ci ñëpp, ba tax am na lettre bu mu bind borom Daaru Muxti, daf ko wax ne ko mboolem koo xam ne da ngaa aju ci man, ni ma lay jéggululee Yàlla sunu borom, noonu laa koy jéggalule képp koo xam ne kii ku gëm Yàlla la donte àndut ak man. Ni may ñaanal, ni ma koy ñaanale ki ànd ak man, ni laa koy ñaanale képp koo xam ne kii itam aji gëm la te nekkut ak man. Loolu mooy li nga xam ne mooy dundinu Serigne Touba. Kon bu ñu ko dee defal loo xam ne fàttaliku liggéeyam bu tedd boobale ak ki nga xam ne mooy léppam, muy borom Daaru Muxti. Te bi mu nee borom Daaru Muxti mooy sama përëgum ndeyjoor, werante bi bari ci lool. Bu fekkoon ne booba du dañoo dem ba àggaat ci moom ne ko dañ ko werante ndax lii nga ci jublu wala lee nga ci jublu, mu ne lii laa ci jublu, li ma ci jublu mooy yow mii di Ibrahim yaay sama loxol ndeyjoor. Loolu moo ko leeralal boppam. Loolu moo tax ñu xam ne kon li mu am ci moom lu rëy la. Kon nag bis ba ñu dajee ñoom ñaar, Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo njëkk a nekk, moo nekk ñaareelu xalifa yi Serigne Touba, wax ne nañ ko jox ci, nañ ko def ci bis bi ndax mooy nekk bisu mbégte. Defe naa ne bis boobu kenn ku ci nekk war nga cee mën a sakku lépp loo bëgg ci wàllu mbégte, mbégtem tey ak mbégtem ëllëg. Yàlla na ko ci Yàlla defal, te yaakaar nañ ko ci itam bu baax a baax, ndax borom Daaru Muxti liggéey na ko digganteem ak Serigne Touba. Serigne Touba mooy ki nga xam ne moo def lépp ci moom. Te Serigne Saalix daana ko wax ne Baye Thierno mooy ki nga xam ne Serigne Touba léppam ci loxoom la ko bàyyi woon bi muy dem, loolu yóbbaale na lépp. Kon nag dañuy ñaan Yàlla sunu borom nu am ci ngërëm, te màggal gi mu nekk màggal goo xam ne lépp loo xam ne luy lor la sunu borom teggil na ko. Mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, ñi ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si itam mu may nu jàmm joo xam ne danañ mën a dalal gan ñi nga xam ne ñooy ñëw. Te kenn ku ci nekk itam sa xol nga ubbi ko te xam ne gan ci xar kanam lay tàmbalee bége, yëg ne wàcc na foo xam ne moo këram ñoo yem ci moom. Loolu buñ ko defee rek ni ko sëriñ bi bëggee, yaakaar naa ne màggal gu mucc ayib lay doon. Te bu ñu natte lu mukk itam ne ni màggal gi àgg na léegi foo xam ne fii rëyaay bi neexatu la àpp. Kon nag nañ ko bàyyi xel ci wet yëpp, moo tax jataay bii am ci wàll yëpp nga xam ne luy tax mu mën a jag.
Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom Daaru Muxti, liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba ba keroog bi mu dajeeg moom, mu xamal ko ne ko ndax yow soo demoon man ma des fi, da ko doon dolli ngóora booba, ne ko ndax soo demoon ma des fi dinaa ko mane nii. Loolu aw xeetu soññeen la waxan, da ko soññ te du ko ne ko gërëm na ko. Loolee Yàlla na ko Yàlla defal nu am ngërëm ci biir ngërëmam loolee, te Yàlla defal nu Sëriñ Abbas mi nga xam ne moo nekk sunu kanam, mu yokk ko kattan ak wér, may ko xéewal yoo xam ne ni mu ko bëggee. Boo xoolee sëm bi wii ci sunu wet, ni mu ko yëkkatee ak ni mu ci taxawee, xam ne kii am na lu yëngatu ci xolam loo xam ne bu génnee ñëpp dinañ ci teg bët. Te loolu mooy loo xam ne luy wégal borom Daaru Muxti lay doon, luy bégal Sëriñ Touba lay doon. Loolu itam nag la ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne xëy na de Yàlla dogal tey muy xalifatu Cheikhul Khadim, waaye kenn ku ci nekk xam na ne Sëriñ Muntaxa xolam waxtu bu yëkkati ko wala nga gis ko, da nga xam ne ku gëm Sëriñ Touba mi ngi nii, di nga xam ne ku nekk ci yoonu njub mi ngi nii, di nga xam ne ku bëgg a jubal mi ngi nii, di nga xam ne koo xam ne kii li mu bëgg ci doomu aadama yépp mooy yéene leen jàmm. Yaakaar naa ne loolu bu fekkee ne sa kilifa noonu la mel, da ngaa war a xoolaat yow sa bopp, sa doxin, def ko seetu ndax yow nii mu mel yaa nga ca jéem a roy ca moom wala meloo ni. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax sa am kilifa, am sa kilifa mu aw penku nga aw sowu te ne dinañ daje, yaa ngi nax sa bopp. Te xam nañ ne Sëriñ Muntaxa moom amul lenn loolu mu waxoon ci keroog bi mu njëkkee woote ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Loolu moom mooy li nekk ci moom, loo xam ne da ko doon dund, da koo génne keroog rek ndax war koo génne, waaye loolu mooy li nga xam ne moom lay dund. Kon nag sëriñ bi, defe naa ne xol bu sedd mënut a weesu xol bu sedd. Te gis nañ ne ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci ne am na yéene defar, te defar gu lool rek mooy li am solo. Leneen li ci des nag mooy incha Allah niñ ko daan defee, comité de suivi bi ñu topp ko benn par benn, tey ñaan Yàlla sunu boroom képp koo xam ne kii ñëw nga fi, booy dellu nga dellu ci jàmm te fekk jàmm ci sa njaboot, te lépp te kenn bañ a manqué nag. Ndax sëriñ bi di sëriñ Abbas bi ñu koy woote ci bëccëg, loolu la wax, dafa wax ne ku yaakaar borom Daaru Muxti ak ku mën a doon sa buntu, ku yaakaar sëriñ Touba ak diine ji lépp ak réew mi yëpp, ku mën a ñëw ku nekk loola mooy la ko gënal. Ku mën a jàng alxuraan, ku mën a jàng xasida, ku mën a def istixfaar ak lu lépp lu waay man ci lu baax loo xam ne lii day jariñ aji dawlu te mën a jariñ it ñi fi desandi itam, loolee soxla na ko na ci ñëpp maase. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moo nu fi dajale woon, di gën a feddali suñu cant, di wax ne noo ngi balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, ndax jataay boo xam ne bii kenn ku ci nekk dafay wone la nekk ci xolam te du ca desal dara. Yaakaar naa bu ñu demee ba ca mujj ga, la cay baax mooy bala kenn ku ne bala ngay jóg nga ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dañoo wax ne jataay boo ko wax, boo fay jógee dem, bakkaar du la fa topp. Te loolu jafe na nga toog ci jotaay ba dem te bàkkaar topp la ko, waaye waxtu way jóg te yóbbaale loolu, jóg taxaw demee ko, bàkkaar du la fa topp. Alxuraan lépp a ngi ci, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Li mu sumb it Yàlla na ko àggale. Di ñaan sëñ Moustapha Absa Yàlla na fi yàgg te wér ci kàttanu sëñ Modou Awa Balla ak ci kàttanu borom Daaru. Di sant nag sëriñ Bass mii bu baax a baax. Sëñ Moustapha mi ko tànnoon defoon ko porte parole lu sëriñ Cheikh Khady juumut, ndax Moustapha fu mu teg tànkam rek ci sariatu islamiyya la ko teg akuk taalibe. Kon bu tànnee lëf loolee mu tànn day màgg rek. Te Bass bu fi nekkaloon sëñ Cheikh Khady dong, bu fi jógee duñ ko jox sëñ Abbas, waaye Ceerno la fi nekkaloon. Bu fi nekkaloon sëñ Abbas dong, bu fi jógee sëñ Moustapha Absa day ruus ba du ne sëñ Abbas sax tee ngaa fabat Bass. Waaw, waaye dafay nekkaloon Ceerno, nekkal fi kër yi yëpp, kër yi nga xam ne mooy kër yi Ceerno yëpp, daa mel ne kër yooyu ko gënal kër baayam. Daa mel ne gone yooyu nekk ci kër yi ci des ñoo ma gën a fonk ci gone yi kër baayam. Loolu mooy jikkoy Bass. Kon du nu mën lu dul gërëm ko. Sëñ Ibra Faati ngay liggéeyal, moo tax sëñ Abbas jëlaat. Boo doon liggéeyal sëñ Abdou Xudoos képp, kenn du la tuddaat. Boo doon liggéeyal Seex Xaddi képp, kenn du la tuddaat. Waaye nag siggal nga yoon wi, siggal nga yoonu, siggal nga waa kër Ceerno ñépp. Waaw, ku am xam-xam ku ne siggal nga ko.
Ku dox ba jaar fu ne sigal nga ko. Man de maa ngi ci sama 84 at. Wutuma ci yow dara, duma la ñaan, duma la ñaanloo, ndax lu ci nekk mën naa ko te dund naa ko. Waaye nag nit kuy liggéey ku ne nag war nga ko ne jërëjëf. Waaw, nii nga def nag mooy yoon wi, bu la ci kenn dëpp nag. Muy wax ne sëñ Abbas itam yàlla na ko fi yàlla bàyyi, yàlla na ko yàlla wéral. Moustapha Ab Sall tànnoon jox la sëñ Cheikh Khady, tànnam boobee dara mënu ko dindi, ndax yàlla rek a taxoon mu def ko. Waaw, du loo ko defal, du loo ko waxal, waaye dafa seet sa jikko, analyser ko ba xam ko, ba xam ne yow mi Ceerno ngay liggéeyal, moo tax mu jox la lii. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, wasalaam.